Xam ne xam ngeen ko bu baax, Diass fa la aéroport bi nekk, waaye ay usines yu bëri nekk fa.
Ñu ngi foofu.
Ñu njortu ni élection locale yi ñu jëm dina bëri lool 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 xëccoo boo xam ne dina fa am.
Waaw. Waaw.
Rawatina diggante réew mi ak yeneen ni parti, ndax réew mi démb dafa jël dogal daal di lëngoo rek ak ñi di waa PDS ak benn mouvement bi ñu dippee Xun Liggéey.
Waaw.
Xun Liggéey nag ci séeréer Safeen moom mooy ànd ànd liggéey. Ànd liggéey boobu muy coalition boo xam ne nag dañoo fas yéene rek jàmmaarloo ak Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom moo nekk foofu ci Diass.
Waaw. Eh waay. Dëgg la, dëgg la Diouf. Ah.
Ndax Diass nag dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu stratégique la ak lépp lu fa loo xam ne am na.
Wallaay Diouf, wallaay Diouf. Waa te ma laa bàyyi li ci des nga tuur ko ci rajo bi RFM.
Waaw, li ci des rek benn mot la en sport.
Ah, am na benn mot.
Ndax xam ngeen ne sport fii dafa am solo, ñetti club lañ fi am, muy Jàmbaar ak Stade de Mbour ak Touré Kunda.
D'accord. Waaw. Aha.
Soo xoolee nag Touré Kunda dañ ko dóor démb, naka noonu Stade de Mbour dañ ko dóor.
Waaw.
Waaye itam kii di Jàmbaar xëy na moom moo sauvé honneur bi, dafa daal di dóor ñii di waa Yëgoo 2 bal ci dara, Pape Cheikh.
Merci Abdou Diouf. Ba fan yi toute la journée dinañ la dégg ci RFM nga gën a yaatal li nga doon wax noonu. Ah. Ah.
Da ngay jaay wax rek.
Ah.
Kii moom garage hangar ba la yor.
Mais yow Abdou Diouf, police toppewu la dara ah. Dëgg dëgg. Waa fu araw bi toll, fu la ñuy mooñ toll? Yaa ngi évoluer.
Cere dafa wala càkkri wala cere.
Cere laay defar, waaw.
Cere ngay defar. Ah, léegi soxna Thiané, lan nga jot a arawagum à part li bisu bi bisu di araw mooy arawu cere boobu mooy gën a sew.
Waaw, cere ji. Waaw. Waaw, bi
Bii nag mooy arawu
Elle fait bien le geste hein.
mooy laax bi.
bi arawu laax la.
Waaw, bi mooy laax.
Ah, xanaa arawu laax moo war a gën a dijj.
Allez yow.
Waaw, moo war a gën a dijj.
Mais ñoom ñëpp bokkuñu niñ leen di arawee.
Axankay, même li ngay def ci ndox ci fee pour mu bañ a tooy, moom ngay def ndox ci kii bi pour mu bañ a tooy.
Mais nan ngay def ba apparemment arawu cere bi moo gën a sew, arawu laax bi moo gën a dijj, te gis naa ni tam def nga fi beneen araw bu gën a sew bii xanaa mooy arawu caakiri.
Waaw, boobu mooy caakri bi. Waaw, boobu mooy caakri bi.
Ah,
Dangay def ndox rek, boo defee ndox nga bës, seet nooy def doom bi ba mu maase.
ok. Ah, da ngay def nii di faxasaale, da ngay def nii di faxas.
Waaw, waaw,
Ah, dañuy synchro noonu de ah.
Ah, léegi noonu ngay def pour bii pour mu gën a dijj.
Waaw, synchro.
waaw, bu amee bu dijj dijj nga def nii. Soo defee nii ba doom bu dijj bi génn, nga dóor def nii.
Ah, waaw, d'accord. Léegi apparemment même arawu laax bi mën nañ ko def fonde, parce que taalal nañ la gaz bi, fonde baa ngi ñor fële ci ginnaaw, xëj na dina pare fi lekk quelques minutes.
Waaw, waaw, ci kanam rek.
D'accord.
Waaw,
Mais Pape Cheikh, man li ma ko bëgg a laaj, bu fekkee da nga commencé araw, nga, comment dirais-je, mu yàqu wala nga raté ko, mu nekk fonde, est-ce que mën nga ko changer mu nekk la?
Aha. Waaw. Waaw. Aha. Est-ce que araw bu raté mën nañ ko récupérer?
waaw.
Waaw.
Soo amee sunguf, bu sunguf bi jeexul, mën nga ko cee sotti ba defaraat ko. Même arawu caak cere bi nii, su la neexoon nii tey mën nga cee génn fonde, génn ci caagri, génn ci laax.
Ah.
Waaw, ndax boo layee cere ji, am na karaw bu ciy génn, boobu mën na doon caagri.
Ah. Aha. Aha. Ah.
Waaw, beneen bu dijj bi nga ciy génn comme nii, mu ngi nii tey jii bi bu ma neexoon laax la, waaye dama ciy génn
Ok. Aha.
Def ko ci caakiri.
caagri. Waaw, ndax damay dindi bi gën a sew ci biir.
Ah, mën nga ci génne caakiri. Ok.
Su ma dindee bi gën a sew ci biir def ko caagri.
Parce que man li ma mënul xam mooy nan ngay def ba bu fekkee da nga bëgg a araw bu fonde mu dijj, bu fekkee da nga bëgg a def araw cere mu gën a sew. Bu dee waaw.
Ci tël bi la wala?
Ci nii rek la.
Ak caakri ñooy ëpp ndox que bu cere, parce que bu cere bi nii tooyul de trop.
Waaw.
Hankay.
Ah.
Bee mooy ëpp ndox wala bi?
Liñ ci nekk di ko mooñ nii moo tax mu xaw a fendi.
Bisu xamoo dara ci jeeg bu toll ni yow.
Waaw, moo tax mu fendi.
Mais moog bi ñoo tolloo ndox.
Waaw, ñoo tolloo ndox.
Ñooy tolloo ndox ba sa yaay jàpp la.
Ndox mi da ngay def rek ndax sunguf si tolloowut. Gis nga,
Mais est-ce que du si début bi ngay déterminer kii ba xam day dijji wala day sew boo koy xóoyal?
boo koy xoolee déedéet,
Ci dóor bi la.
Noo koy defee faj faj?
ci dóor bi boo defee ndox da ngay def nii bës.
Ale man.
Bu dee cere la da ngay bës muy toj.
Ah, da ngay mel ni kuy dankaale di bës muy toj.
Gis nga, xam nga sunguf bi day am, day fay commencé toj.
Ok. Day toj.
Su ko defee boo bësee noonu ba mu toj, nga yëkkati nag muy def doom, nga
Ah.
Mooy cere bi
yëkkati muy def doom, nga yëkkati muy def doom.
Mais boo yoree sunguf bi rek ba sotti sa ndox ba tooyal, da ngay njëkk di bësaale, di ko dankaale, di dank di bës, di dank di bës.
Waaw, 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 boo jëkkee def ndox, waaw, da ngay bës di def nii, bës di def nii, di def nii, walla nga door a tasaare nag yëkkati.
Ok, di dank di bës ba mu def ay dumbul, après nga doog a tasaare.
Soo yëkkatee nii, waaw, boo yëkkatee nii ba pare, nga dal di def nii nag di génn bu dijj bi.
Ah. Waaw. D'accord.
Bu dee cere bi di génn bu dijj bi, di génn bu dijj bi ba mu génn nii, nga toj, nga toj.
nga tojaat.
Ah.
Gis nga, Mu nekk bu sew.
Yow xanaa dañ lay def ay commande fonde, commande laax.
Waaw, dañ may sant liggéey boobu ndax ci loolu laay liggéey.
Ah, ci loolu ngay liggéey.
Waaw.
Da ngay togg ci xew yeeg
Kii de incha.
Waaw.
ku bëgg am xew.
Waaw. Waaw, wala ku am dara looy def sa kër, boo mu wooyee ma dem defaral la ba mu baax.
Ok, d'accord. Donc yemuloo rek ci ay laax ak fonde ak yooyu.
Déedéet, déedéet, plat yëpp moom mën naa ko.
D'accord. Léegi boobu moo gën a dijji. Ñuy dem, ñu dem ci bii. Bii mooy arawu. Ah, ma teg ko ni comme ça ñu koy gisaale en même temps. Bii mooy arawu laax ak fonde, moo gën a dijji.
Bii mooy caakri bi.
Bii, ah, bii mooy arawu caakiri.
Bii mooy caakri bi. Ni ma wane woon fee rek ci fonde bi, noonu laa koy liggéeyee, ndax bii moom déjà pare na ba pare, damay bañ toj ko mu nekkaat sunguf. Mu ngi nii.
Ah, d'accord.
Kii sunguf la rek comme nii, mais def naa ko ba mu nekk doom.
Donc tout dépend rek ci.
Waaw, wiccax bi rek mu am doom.
Ah, ok,
Nii rek mu am doom.
d'accord.
Nii rek mu am doom, nga wàcc mu am bu dijj, nga def nii.
Léegi bu fekkee
Wàcc ko ba mu wàcc.
ah, bi da ngay gësamaale.
Waaw, da ngay wàcc yëpp nag, nii la.
Ok,
Karaw bi yeeg cere bi yeeg laax bi yëpp nii la, il faut ngay toj, il faut ngay toj.
d'accord. Est-ce que donc bii mën nañ ko defaraale en même temps ngalax?
Waaw.
Ah.
Waaye tamit am na ñoo xam ne dañoo bëgg ngalax bu dijji, am ñoo xam ne dañoo bëgg ngalax bu sew. Ça dépend rek ci ki ngay defaral ngalax bi. Ki lay commandé, bu bëggee bu sew nga defaral ko bu sew, bu bëggee bu dijji nga defaral ko bu dijji.
Ah. Ah. D'accord. Léegi ak même karaw bu yem bi nii mën nga ci defar ngalax comme mën nga ci defar caakiri.
Waaw. Waaw, mën nga ko cee def.
D'accord. D'accord. Léegi lan mooy tax boo defaree sa sunguf ba pare, comme nga defar ko tey war ko utiliser suba, pour éviter mu ënn, nooy def?
Xanaa boo amee comme frigidaire foo xam ne du sedd, du congelé, danga ko ci teg.
Waaw. Waaw.
Bu la neexee it, bu fekkee amuloo foo xam ne yël léppay congelé, danga ko ci dugal.
Waaw.
Boo xëyee fajar, boo jullee suba, nga génn ko, nga génn ko teg ko.
Teg ko. Lu tax ñuy teg këriñ ci kaw sunguf bi?
Waaw, loolu itam dañu bañ mu yàqu. Même cere dañ ko ci teg wala mu ënn, dañ ko ci teg.
Ah. D'accord. D'accord.
Waaw.
Voilà. Léegi bisu arawal ñu dem jàll nag ci fonde bi. Am téyel ma noonu.
Léegi lii après dama koy lay pour mu nekk cere, non?
Dañ koy lay, waaw, danga koy lay pour mu nekk cere. Sama cere baa ngi sama cere baa ngi,
Mun naa ko lay léegi wala ma xaar
Voilà.
waaw.
sama cere bi waaye.
Léegi tay leen foofu. Ah, ñu bàyyi leen ñu tay defar seen cere, araw seen araw. Ñu jàll ci poste de surveillance, suñu poste téléviseur bi nga xamante ni moo ñuy permettre ñu xam li jàll ci télé bi, yi ngeen raté ak yi ngeen warto woon raté. C'est parti pour TFM Zap.